Liñ man ñu ngi koy jéem ci yëngal ak bëgg ñu teg haute cour de justice. Yow non inscrit, yaakaar naa man déggaguma la boog personnellement ci mbir mi boobu.
C'est-à-dire que yéen tamit da ngeen déglu fu riirandoo bi gën a bëree rek.
Déet waay.
Non, nee naa leen pétrole bi moo gën a graaw. Ba fa ministre du pétrole jaaree, man 5 minutes laa amoon. 5 minutes bi yëpp j'ai passé à démontrer li ma leen jéem wax nii, que Timis jox nañ ko 210 milliards, 350 millions de dollars, guux na ko déjà en 2017, di xaar gaz bi commencé xel li muy jël pourcentage am chaque jour. Wax naa ko fa am déet? Loolu moo ëpp, moo gën a graaw. Mais da ngeen ci dégg Yewwi ak Wallu duñ ci wax mukk. Sama baat ci kaw. Xam nga lu tax? Boo leen waxee ñu ne la non, commission d'enquête bi nañ ko def ci Total, mais parce que ñi sooxe mbir mi bokk nañ ci waa ay responsable Wallu. Ah oui, Karim Wade moo signé contrat bi ak Ablaye Wade.
Waaw, mais da nga ko maîtriser parce que yow jëwriñ bu ñu dénkoon wàllu énergie la.
En 2012.
Oui.
Ensuite.
Da nga ko maîtriser en fait dossier boobu.
Du côté de Yewwi, mais c'est l'un de leurs mentors et financiers, Atepa moom moo ci nekk.
Waaw Thierno, il faut nga ñuy tontu nag parce que.
Mais tontu naa la.
Waaw, parce que moom bu mu bëggee wax dara rek da koy wax de.
Non,
Kenn du ko changer orientation parce que dossier boobu da nga ko maîtriser.
Mais bien
Parce que ba nga nekkee jëwriñ bi ñu dénk wàllu énergie, da nga ŋànkoon mbir mi, donc voilà, da nga ko xamoon.
Mais c'est une chose de dire que de dire am lu ngay wax ak leneen muy preuve. Parce que wax benn affaire te amoo preuve aussi moom.
Mais preuve bi kay weesuwul contrat bi. Ñan ñoo ko signé en mars 2012, antidaté ko. Loolu du man maa ko wax de, rapport IGE moo ko wax. Rapport IGE boo demee internet daa ko fa fekk.
Mais mars 2012, le pouvoir n'était plus avec.
Dañ ko antidaté laa la wax.
Waaw, d'accord, parce que boobu scandale moo ëpp doole. Leerul rek, bii warul leer.
Non, waxuma nit leer, dama ne duñ ko, c'est-à-dire que waxuma nit du leer de.
Non, dama la laaj bii nga delluwaat ci pétrole bi.
Non, dama ne da ngay ne yow dégguñu ma ci, ma ne dégg nañ ma ci bu gën a garaaw ndax ak sant maag bi maa ngi ci wax nii.
Waaw.
Ba rapport bi ba muy génn mu ngi ma fekk bitim réew. Wax naa ci seen benn naataangoo ci nekk presse internationale ne même motion de censure bu ñu wax bi amoon na lu ko gën a jàmp. Waaw, bu leen fàtte ni bu ñuy wax motion de censure, rapport.